Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahda, summa salaatu wa salaam ala man la nabi ba'da, sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsanihim ila yawmi din. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inni sa'altuka qalban xaashi'an mutawaddi'an wa ilman kasiran nafiyallahu. Mbokki jullit yi, mbokku taalibe yi, mbokki lislaam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di ñaanal suñu xalifa général Sëriñ Muntaxa Basiiru Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér. Naa li nga xam ne moom la am ci liggéeyu maamam ci diine lislaam, Yàlla defal ko ci lu faaxa njortam te mu ànd ko ak ñun. Di siyaare xalifa Seex Musaa Siise Njàmbe borom daaru, moom mi nga xamee ne moom moo njaboote kuréel gi ñuy wooyee Yàlla Yàlla yi, di Seex Alhaaji Keeba Siise. Yàlla guddal fanam, may ko wér, moom itam àggaleel ko ay naalam ci lislaam te ñu ànd ko ak moom. Di siyaare mbooleem umma islaam yi yépp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal te yombalal ñu ngërmandeem. Jafe nañu waaye yomb na ko. Di leen nuyu bu baax, di fas yéene rek indi ay leeral ci ay waxtaan yoo xam ne jot nañ ko, benn mbokk taalibe def ko. Defe naa soxna si ko dalalan, maa ngi dégg turam muy Suley, defe naa Souleymane, mu bokk ci njaboot ak si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ndax loolu lañ dégg ci làmmiñam. Ñu ngi koy ñaanal moom itam Yàlla yàggal ko fi te wér. Waaye di indi tuuti ay leer rek ci ay kàddoom, ndax amaana am na lu ko umpu, te ni mu ko umpe bari na ñu mu umpu. Muy woote bi nga xam ne moom la Cheikh Moussa oote ci diine l'islam, te mu am ay usul yoo xam ne yu wér cëng yu mu ko teg la. Daanaka amuñu suñu waxe bopp, mais ay waxam moom rek la ñuy indi leeral ko ne ko ñi ñu wooyee Yàlla Yàlla yi génn ñu woote doxalinu Serigne Touba, njàngaleem Serigne Touba génn njàngaleem Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xanaa kay moom moo bëgg a wax ci loo xam ne bala mu cee wax war na cee dem def ak gëstu mbaa mu toog ak ñu koy dund ba pare. Ndax su jawaab amee ci këram wala ñuy wuyoo këram, te moom mu ngi ne bokkuñu ci kër gi wala doxewuñu ndigalal kilifa gi, te moom lijjanti na ay jéego itam ba xam ñi nga xam ne ñoom ñoo jëf-jëf jooju. Su fekkee dafay joxe ay exemple ci ñu nekkul ci njàngaleem Serigne Touba, warta joxoñ ay nit ñoo xam ne xamut lu ñuy oote te demut ba ci ñoom. Te wax jii mu wax day wër réew mi, ndax mu ngi ci réseaux sociaux yi di dox. Loolu nag tooñ la, njuumte la. Ñu ko ciy bàyyiloo xel rek, comme kilifa la te jëwriñ la, dafa am fuñ ko teg. Su génnee war a leeral ci fi nga xam ne moom la nekk, mën naa leeral li mu war a leeral, déggi ay tuumaam, waaye war sa tuumaal kenn. Looloo tax nag ñu am yéene pour leeral jaami Yàlla yi ne Yàlla Yàlla yooyu seen sëriñ mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Cheikh Moussa moomu itam moom sëriñam mooy Sëriñ Touba, ndax du suñu waxe bopp moo wax ne jàpp naa ci mbincam Serigne Touba ba àgg ca Yàlla te man caa àggale jaam. Képp ku ma jox sa bopp te bàyyi mag sa bopp, dinaa yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Ah, su ma juumul, Serigne Touba yëgal jaam ñi Yàlla moo ko tax a ñëw, ndax Yàlla rek la woote. Kon su fekkee Cheikh Moussa waajuram sax taalibe Serigne Touba la, bokk ci seexu Serigne Touba, ku xamul da ngay laajte, muy Maam Mor Khoroja Cissé. Te loolu defe naa yoonu murit yi li ci ëpp xam nañ ko. Kon su jëf ju mel nii amee te nekkul lu kenn rafetlu, mu nekk jëf joo xam ne teguwul ci xam-xam, bu koy weddi ci fi mu bokk, bu mu ko tuumaal kenn di ca jële joxe ay exemple. Cheikh Moussa Cissé moomu.
Di suñu kilifa moo wax ne amul benn wasila bu dul Bàmba, waaye yaakaaruwut ku dul Yàlla. Yàlla mooy sama boroom la wax, boroomu wuñ keneen ku dul Yàlla. Koo xam ne nii mbaaroo asamaan la loo suuf, doxalu la jaww ji, doxaloo noor ak nawet, doxaloo góor ak jigéen, doxalu la dara, defuñu lay boroom, defuñu la ngay boroom, te noonu gisuñu kenn ku ca fekk Yàlla. Nee na ki def loolu mooy suñ boroom nag, suñu wasila nag mooy Bàmba. Waxaat na ne Sëriñ Tuubaa ma ci doy, liggéey mbay ma ci doy, jaamu Yàlla baatub laa ilaha illallah moo ma ci doy. Baatub laa ilaha illallah boobu la taab tàllal nag bi mu jàppee ci mbuñtam Sëriñ Tuubaa ba àgg ci Yàlla te mën caa àggale jaam. Te Sëriñ Tuubaa waxaat na ci téereem ne kullu waliyin suuta sab sin bi sayli man arsalahu al aqul ahad, al xaqul ahad. Bépp wàll yu mi ngi jafandu ci mbincam yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mi nga xam ne Yàlla mi nga xam ne mooy kenn akasa moo ko yónni. Te jàpp na ci mbincum Serigne Touba ba àgg ci Yàlla te mën caa àggale jaam. Kon ci njàngaleen Serigne Touba la tënku, ndax li mu doon ut ci yonent bi ci Serigne Touba la ko amee, te mës ta joxoñ kenn ku dul Serigne Touba. Jëflante naa ak moom, nee na toog naa ak moom ñaari yoon yoo xam ne kenn ñetteelu leen. Toog naa ak njabootu Serigne Touba gi, ñoom ñëpp tudd seen tur, kenn ku ci nekk ba làq nga lëm. Doyoon na sëkk sëñ Abdou Lahad Mbacke mi nga xam ne kenn ku ci nekk xam na liggéeyam ci ak ayam. Cheikh Moussa siyaar ko, moom la waxoon ne ko ñetta ma doy, ci ron sëñ Abdou Lahad Mbacke la ko waxee. Sëriñ sëñ Touba ma ci doy, liggéey mbay moo ma ci doy, jaamu Yàlla baatub laa ilaha illallah moo ma ci doy. Ne ko mbaal gi Sëriñ Touba yoroon di ko mbaal ruuxu jaam bi yóbbu àjjana, teg na ko ci sama loxo. Kon nag ku xamut laajoo ko xam, xaw ma saw lay. Ah, meruñu, mais dañoo ñëw pour leeral, ndax jëf jii nga xam ne mbooloo moomu loolu lañ def, muy jëf joo xam ne jëfu ku réer la, jëfu ku bëgg la te xamut lañ ko mën a tuddee. Tooñu ñu leen nag, dañoo def loo xam ne jaaxal na ñëpp, ndax dañoo def jëf joo xam ne saa tan xamee wuñ ko fii, fañ ko xamee ñëpp nangul nañ leen ko, donte ne am na baatin bala leen cay fekk fekk leen ca, parce que saa yoo jëfewul xam-xam rek ak saa xam-xam jubbanti la. Te Serigne Touba nag dafa liggéeyal Yàlla ba làq ngërëm, te képp ku làq ngërëmam am ngërëmal Yàlla, kon liggéeyam kenn mënu koo xajamal. Kon njabootam gi fi nekk, ku fi toog yenu yen boobu teg loo xam ne nii ak saa wootee la pour defar ak saa ñoŋal liggéey boobu, ku ñëw nar koo yàq. Gis ngeen organisation bi ni mu amee solo, ñoo ngi sargal waa Muxaddamatul Xidma. Cheikh Moussa nag kii xalifaam dañ ñaanal ko ci biir muy Alhaaji Keba Cissé, njabootam duñ jëf-jëf yu mel noonu. Ñun bu ñuy dem di siyaare ji wala ñu am pas-pas boobu, ci nitu Yàlla lañ koy defe, muy Alhaaji Keba Cissé. Moom su ko dee def ci sëriñam la koy defee, muy sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke, Yàlla na fi yàgg te wér. At mu jot dinañ siyaare si, ànd ak moom, topp ci ginnaawam, bu nee def leen ñu def, bu nee te bàyyi leen ñu teg ci suuf, ba ñu sukk ci kanam sëriñ bi, mu yeesal njébbam, jox ko àddee tool àllarba bi nga xam ne Cheikh Moussa moo ko doon bayal képp ku toogal xalifa Sëriñ Touba. Ne ko njaboot gaa ngi nii. Image ñuy wax Yàlla Yàlla yi Sénégal xam nañ leen, xam nañ seen dund, xam nañ seen oote. Wax Yàlla ak wooteel Yàlla ak liggéey ci toolub lislaam moo tax ñu dàkkante leen Yàlla Yàlla. Kon nag loolu rek lañ bëgg a leeral pour jaami Yàlla yi xam ne Yàlla Yàlla yi bu ñuy ñëw Touba benn baat la ñuy yëkkati, fenn la ñuy jubali, muy kër sëriñ ba. Buñ fa jógee dañuy delluwaat suñuy dal. Ndax ñun kat Cheikh Moussa yóbbu nañ ci pays boo xam ne xam nañ ne mbindum Serigne Touba mi mu wax ne kataballahu tabaraka wa taala anna baytillahi al-haram tarfa'ul malaikatu ila Touba wa fihi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ma'a min al-wahyi. Wax dëgg Yàlla, néegub Yàlla boobu bi Serigne Touba naan Yàlla toxal na ko, malaaka yi dajjil nañ ko ko, andil ko ko ak yonent bi ak la ca doon tekki boobu, jumaay Touba ji taxaw. Te Cheikh Moussa yi su jootal nañu ci pays boobu ba ñu xam néegab Yàlla bi mooy fan takk saa yakun. Te waxaat na ci téere boobu ne aj leen ci man, ajoo illiya alkaabatu nasibat albaytu wasaay boo indi waa maorima. Ah, kaaba gaa ngi ci man, néeg ba ak borom néeg bi yëpp mu ngi ci man, waaye nëbb nañ ko gumba. Te gumba ba gumba jeex nag, gumba ci xol mooy wax ju jeex. Yàlla nañu Yàlla may gis bu du jeex ci ba ci xol ak yoon ak yu kanam. Loolu defe naa taalibe sëñ Tuubaa moo ko wax ci olofalam, ah, muy sëñ Masamba Jaara Mbay Ndar. Kon nag wax dëgg Yàlla, jëf jooju kenn du ko teggi tuuma ci sa bopp di ko taqal ay nit wala nga cay joxe exemple. Wax dëgg Yàlla, Kon nag loolu lañ amoon yéene pour leeralal ko jaami Yàlla yi ba ñu xam ne pas-pas boobu ak jëf jooju du jëfi képp kuy wuyoo Yàlla Yàlla. Ñun xam nañ ne néegub Yàlla du ay tabax. Ak saa yakun la doon tekki ca néeg ba nag, loolu lañ doon uti Màkka, te loolu lañu akasa Seex Musaa defal. Te magi Sëriñ Tuubaa yi kat loolu lañ doon wax démb: du ñu dugg luy xuus jëm ndox, du ñu dugg luy ñaaw jëm kaw, du ñu dugg luy naaw jëm kaw, otoraay Tuubaa lay jëm bahri saxaaya, géejug texe googu ci lañu Seex Musaa yóbbu. Amul benn taalibe Seex Musaa boo xam ne gis nga ko nga ne njàngale wut mbam Sëriñ Tuubaa wut awu ci. Xanaa te du njàngaleem Sëriñ Tuubaa mooy jàpp jaam yóbbu ko ci Yàlla, yeesal diiney lislaam ci keppaar ak Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ba'da salaatin la tasul bil ali wa sahbi udul wa biya jadida sabil bila aydan aw xalami. Jadida sabil boobu moom la Sëriñ Tuubaa dikk di ko def, te mbooleem loo xam ne nii nit ñaa ngi ko tegoon di ko jëfandikoo ci wàllu xibaadaatu fiq, fi la ko Sëriñ Tuubaa fekk, sensé wu ko, yokku ko, te yeesal na xolu jaam ñi, yóbbu leen ci Yàlla, def ci ñoom tawhid. Gis nga ko am tawhid doo def jëf yu réer jooju, parce que lépp lu ñuy wër rek ci sa bopp nga koy gis. Kon nag wax dëgg Yàlla, ku tedd sëñ bi, ñoo ngi lay bàyyiloowaat xel ci ëllëg booy dee def say wax, nga xool ni ngay waxee bu baax, ndax xam nga ñi ko def, nee nga xam nga it ki ñuy wuyoo. Li nga ci teg mooy dañoo jëfe ndigal googu te doxuñu ci ndigalal kilifa googu. Kon nag bu leen comme nañuy defee soxla woo ko ba takkoo ko ci sa côté, bu ko adressé keneen ne ko doxal jàngale wu njàngaleem sëriñ bi ak saa yakun. Loolu daal lañ bëggoon. Kàddu yi ni mu raame ba agsi ci ñun, mu raame ko ba agsi ci yow, ñu laabeerante ceeg yow pour nga xam ne tooñ nga ak saa te taalibe rawatina jullit du tooñ. Yàlla Yàlla yi tudd ñu turu kenn ku dul Yàlla, waxtaane wuñ kenn ku dul Yàlla, leeralul lenn lu dul lislaam. Dañoo xam Yàlla di ko xamle, àgg ci Yàlla di ko wone, àgg ci Yàlla mën caa àggale jàmm, gis Yàlla di ko wone. Ak saa yakun ñun suñu mbir ni Cheikh Moussa waxoon rek, ajuñu ko ci ku dul Yàlla. Am nañ kilifa nag muy Cheikh Alaaji Keba Cissé. Cheikh Alaaji Keba Cissé nag, sëñ Muntaxa Basiru mooy kilifaam, ndax ànd nañu ak moom ci moom lu dul benn du ñaare. Waa Touba xam nañu ñun saa yu ñuy siyaar nit ñëpp dañuy dagg ñëw ñu yëkkati sëriñ bi sax mooy dem ci kilifa gi ak kilifa yi. Ñun li ñu saxoo mooy baatub laa ilaha illallah, ba kilifa yi pare ñu ànd ak ñoom dara leen ak baatub laa ilaha illallah. Waa Touba xam nañ ñu tuuma yi nag bari na ci ñoom, waaye nag nit ñi ñu ngi bëgg a xam, parce que ñu ngi leen di déglu, ñu ngi xam lu leen tax a jóg. Xam Yàlla xam le ko rek, ndax Yàlla ne xam leen ma door maa jaamu. Ku xamut Yàlla mënoo jaamu Yàlla. Xam Yàlla nag bokkut ak jaamu Yàlla. Xam ni ñuy jaamu Yàlla it bokkut ak Yàlla mi ñu war a jaamu. Fekk saa yàkkoon Sëñ Tuubaa fekk na fi nit ñiy jaamu Yàlla ci fiq, waaye dañ fa ñëw ne lislaam gàddaay na. Kon maa huwa lislaam? Lislaam nekkul ci tabax, ci xolub jaam lay ne, ci nit lañ koy mën a amee lislaam. Sa loole la Yàlla yi oote. Ñoo ngi tuub bu baax di jégalu ci kàddu yi bu dëngee, ndax xam-xam bi bariwul, waaye amoon nañ yéene itam rek laay bi laayanteeg yow biir pour xamal ne la tooñ nga ak kuréel goo xam ne li nga leen adressé bokkut ak li ñu ne. Te li ngay bañ ci sa bopp bu ko taxal kenn, bul gis kenn ku nekk ci mbedd mi rek mel ni ko neex nga adressé ci ne Yàlla Yàlla yi rek ba tënkuwoon ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Su fekkee it kooku da nga ne lenn da koo feeñu ba mu am beneen njàng doxin bu dul njàngaleem kilifa gi, la ko feeñu moom la ñeel. Waaye waa kër Cheikh Moussa moom, Yàlla moom feeñ ci ñoom ci darajaay Cheikh Moussa, ñu xam ko te di ko jaamu te dootuñu ko bokkaale.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.